Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital sunu nuyoo ak sunu siyaar ci Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Bu ngeen gisee suñu kàddu nag, dafa am bis boo nga xamante bi nun waa daara yi Tasawudu Sixaar moom la ñuy taxawal fële ci Som, muy bisub Laylatul Xadar, nekk alxames bii nu jëm, doon le 13 avril. Bis boobu nag mooy bis bi nga xam ne dañ ciy dundal guddi Laylatul Xadar, waaye di ci sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Ñu ngi ci woo mbooleem mbokki taalibe yépp, di ci woo mbooleem mbokki jullit yépp, fas yéene ko ànd ak ñoom ngir dundal ci guddi Laylatul Xadar, waaye sant ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Bis bi ñu ngi koy defee Som ci jàkkay Jaxate ja. Mbooleem ñi nga xamante bi ñooy mbokki jullit yi nga xam ni ak mbokki dëkkandoo yi nga xam ni ñoo dëkk ak ñoom biir Somit, ñu ngi leen ci woo ci bis boobu, rawatina imaam Mohamed Diop ak mbooleem responsable yi nga xam ni ñoo nekk ci jàkkay Njaxate yépp, ci jumaa ji, ñu ngi leen di woo ci bis boobu ak dëkkandoo yi ak waa koñ bi yépp, di ci woo jullit yépp, di ci woo taalibe yépp. Bis bi daal bisub alquran la, bisub xasida la, bisub waxtaane Serigne Touba Cheikhul Khadim la. Kon képp koo xam ni dégg nga sunu kàddu rek, xamal ni sab woote mi ngi noonu. Mboolem dëkk bi bàyyiwuñ ci kenn, fàttewuñ ci kenn. Bis bi nag bañ ko dalee def ba léegi, ki ñu ci joxoon ndigal mooy Serigne Saliou Touré mi nga xam ni moo fi nekk, nekkal fi mbooleem yoonu murit, doon kilifa mbooleem taalibe yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi, moo nu ci joxoon ndigal ñu di ko taxawu ay at a ngi nii. Kon moom it ñi ngi koy fàttali mbokki taalibe bi, xam ne ndigal la loo xamante bi lu ñuy jëfe la. Di ko yëgal ki nga xamante bi moo di doomam di Cheikh Ahmadou Bamba Touré mi nga xam ne mooy ci mag ci njaboot gi, nekk ci boppu njaboot gi ak mboolem njabootuk Serigne Saliou Touré gépp, ñu ngi leen di woo ci bis bi te leen ko yëgal, bàyyiwuñ kenn. Mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi it, ñu ngi yëgal ñëpp maanaam bis bi te di leen ci woo. Moo xam kuréelu xaside la, moo xam jànkatu aw, jànkat yi nga xam ne dañuy jàng, ñiy jàng aw, wala mooy ñi nga xamante bi dañuy rajas xasida, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen ci woo, bàyyiwuñ kenn daal. Képp ku dégg sunu kàddu daal, ñoo ngi lay woo ci bis bi, alxames bii nu jëm, le 13 avril ca Som, incha Allah rabbi taala. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.